Sénégal moo ñu ko jaral, West Africa moo ñu ko jaral. Musuñoo wax à visage couvert. Saa su ne dañuy jaxaran rang dang fang ñi ñuy gis, nëbbuñu lu ñuy wax, ragaluñu lu ñuy wax, tiituñu ci lu ñuy wax. Lu ñuy wax ñime nañ ko affronter ak loo mun a indi ñu affronter ko, parce que ay débat d'idées la et d'idéologie, de concept, de philosophie, d'état d'esprit. Donc amuñu lu ñuy ragal. Man la Mollah Morgun, Mollah Morgun la may wax, tiitu ma ko, ragalu ma ko. Donc ñi tam foog ni ay benn Mollah Morgun kaaw la nekk wala non, man new ma kaaw de. Il faut ngeen comprendre, des fois damay gis gars yi: non, Assane Diouf nangam nangam. Du ma Assane Diouf, man du ma Assane Diouf. Damaa jàng, ami diplôme, voyagé, wër àdduna, gëstu, liiri ay junni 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 livre, dox fu nekk ci àdduna. Donc du ma Assane Diouf, jegewuma sax ak Assane Diouf, ça n'a rien à voir. Man j'amène des idées, damay indi la ay ñàng ñàng lay indi ak ñàng. Respect à Assane Diouf, mais bokkul sax niveau. Rappeur laa nekk ci rap, di rap, di kaas, di xëpp kaani, nekk un rappeur engagé. Noonu laa jógee encore ñëw di defi live, et cetera, et cetera. Donc suite logique la. Ci kër gi laa nekkoon di rap, kër gi ñu créé mouvement Y'en a marre, mouvement idéologie, mouvement Y'en a marre. Man ma bokk ci ñu créé idéologie mouvement Y'en a marre. Suite logique la ba tey ji Mollah Morgun buy wax ak yéen. Peut-être yéen ñi ko xamul yi dégg riir bi daw, parce que ñu ngi leen di jox ay partagé yenn vidéo yi, ngeen foog ni Mollah Morgun mii bu bees la. Déedéet, man maa fi nekkoon di grève UNES, Union nationale des élèves et étudiants du Sénégal. Jiite leen UNES, Union nationale des élèves et étudiants du Sénégal. Ma jiite, bokk ci grévistes yi mag yi, di rap, bokk ci groupe bu gën a engagé ci Sénégal, di rap, di kaas, di yuuxu. Donc bu leen foog ni Mollah Morgun boobu benn ku toog kaaw la di expliquer. Déedéet, pour ñu xamul, parce que mooy présenté wu pour ñu xamul, ñu comprendre que Mollah Morgun bii Sénégal lay gën a nekk que feneen. Amul lu may tiit, amul lu may ragal. Te waxtu bu jotaatee nii confinement bi, mais le 3 avril waroon na ma fekk Sénégal. Maanaam le 3 avril bii sama billet c'était retour, le 3 avril waroon na ma fekk Sénégal. Donc man Sénégal laa dëkk, dawuma, tiituma, amul lu may wax, amul kenn ku Yàlla sàkk ku mun a taxaw ma war a def lu may def ne du ma ko def, parce que kenn Macky Sall mu ngi taxaw aéroport di ma xaar. Na ma Macky Sall xaar buntu aéroport ak commandant bi ak lieutenant bi ak caporal bi ak armée sénégalaise bi ak police sénégalaise bi ak la gendarmerie ak service d'hygiène ak sapeur pompier, na ñëpp ñëw taxaw. Man amul lu may tiit, amul lu may ragal. Bu waxtu bi jotee dinaa dellu ndànk, calmement et lentement. Donc je suis loin d'être un Assane Diouf bi nga xam bokkuñu situation, bokkuñu monde, bokkuñu état d'esprit. Man dam sama liggéey ba toll fii, lii laa mus a def ci ku ma xam, ku ma xam. Donc il faut pas que chaque jour lii laa moo tax ma bëggoon ñëw ci waxtaan bi. Sénégalais bi, chaque jour boo ko jommalee, xam nga dañoo am góom. Góom yi nag, tant que yaa ngi raay alentour bi day neex, mais boo bësee sa baaram rek da ngay dégg yuuxu. Yuuxu bi nag moom mooy ñiy commencé di actionner naan non, kii dafa dof, kii dafa lii, kii dafa nangam. Da ngaa commencé di laal góom bi, bul ko bàyyi, bul ko bàyyi. Moo tax du ma ko bàyyi. Gis nga fi may jàmb nii, foofu la góom bi laa daj. Damay wër góom bi ba ne naas ci góom bi, di ko dinaa ko mercurochrome, alcool ko ba mu saf sap, dóor ci permanganate ba mu wér. Donc bu fekkoon damay wax muy wër wiiri wiiri, kenn xamul ñu naan kan lay waxal. Man ay tur laay wax, man ay jëmm laay wax, man ay melo laay wax, ay tur waaye ay jëmm, waaye ay jëmm waaye ay melo, ay melo waaye ay doxalin. Donc loolu laay wax, c'est clair et net. Donc la may laal, xam naa ne laal naa ko, maa ngi ci digg góom bi di ko fa pimenté, di ko kaani. Loolu moo tax coow li riir, ku ne naan kii, ki ne di juger ay, c'est jugement de valeur. Mollah Morgun de kii dafa dof, non, Mollah Morgun dafa perte, Mollah Morgun ay kàcc, ay fen. Noonu nag ngeen di wax nag, ngeen may gën a yokk ma ko ci jàmb, di ko ci jàmbaat, di ko ci jàmb. Moom tànk deewu leen du ma dee. Réew mi duma leen seetaan ngeen koy pasar pasaree, di ko caaxaanee, di ko yàq, di ko yàq-yàqeet. Te ma nekk fi, te ma juddu ni yéen, juddu fu baax, ngeen juddu fa, ngeen bëggoo gën nit yi ci sàcc. Do nangu leen liggéey yi, sàcc ngeen di dundee, sàcc ngeen di jox seen njaboot yi luñ lekk, si sàcc ci triyande ngeen di joxee seen njaboot yi luñ lekk, ngeen di joxee seen baay, ngeen di joxee seen yaay. Ngeen bugg nag ci triyande ñëpp ne tekk di leen seetaan, ngeen di triyande ka sàcc ak toroxal askan wi. Lu ñu yor ku si néew ngeen nangu ko, lekk ko ba pare, bëggul ñu ne tekk. Loolu moom xanaa ma dee, xanaa ma dee rek. Rab naa ko ci sound ba dem na leen, tegal naa leen micro bi sama àll instant yi, tegal naa leen ne micro bi, jàkkaarloog yéen nag ci live yi, parce que Micro bi du ku nekk koy dégg. Nu may rap di ko saccadé di ko teg, du ku nekk koy dégg. Waaye bu may live nag moom, wolof, amul musique, amul dara, ku nekk dina ko dégg. Donc ma xam ne lii mooy bunt bi, ma dóor ko ci. Léegi nag, comme niñ koy waxee, sama stratégie la. Sénégalais da ngay ñii dañuy liggéey, ñii dañuy wàcc, ñii dañuy stressé wu, ñii dañuy sonn. Donc mënu ma fa ñëw doon la père la morale wala bu ko doon papay jàmbur di naan damay conseiller wala damay nangam. Loolu sénégalais dañuy daw dem seen yoon parce que du leen intéressé. Donc man xam naa ni pour faire l'intérêt, pour mu mun a xëcc sénégalais yi ci sama wax, il faut aussi ma retaan loo leen, ma bégal loo leen, et cetera, et cetera. En attendant ma pousser samay message ci sama biir émotion boobu noonu may créer. Loolu sama stratégie la te kenn mënu ko dindi. Ku nekk nag yaa xam nan ngay tojee sa bopp janax. Muus mu ne xam na nan lay tojee bopp janaxam. Donc ay kii bon comédien la, saa yoo dégloo dégg loo xam ni sa baay bu nga juddoo ba léegi waxagu la ko, wala sa yaay lu nga bu nga juddoo ba léegi waxagu la ko. Donc comédien aussi du saaga, comédien du jaaykatu drogue, comédien du sàcckat, comédien mooy def la comédie. Comédie aussi, comme ni ñu ko waxee, révolutionnaire ay dëkk, ay comédie révolutionnaire na ay dëkk. Ay comédie, ça fait partie de la littérature, ku jàng dina xam. Donc un sénégalais mooy la ki comédien la, xamul lan mooy comédie. Comédie, c'est de la littérature. Comédie xam-xam la. Comédie dañ koy jàng, dañ koy jàng école. Comédie dañ ci am ay diplôme. Comédie, yaa ngi dégg, am mun yëngal na ay buur. Comédie tax ñu tëj ay.